Te fas ko yéene tasaat moo tax kenn mënta fexe ba mu jekk. Waaye nee na du yàqu mukki da tasagoo tasagu ko. Daana waxi ne moom Sëñ Abdou Lahad daa wax ne bu mbir nee fàng la ci sag wàll yow na nga fexe ba mu rafet. Kon ñun foofu rek lañ lay digalee, mooy yoon wii nga bañ koo wàcc te xam ne nit ñi am nañ ci yow yaakaar, moo tax ñu toppee la nii. Yaakaar jooju nag kon li nga leen mën a delloo la ci jiitu mooy boo amee cër bu toll noonu dangay xam ne Sëriñ Tuubaa daa wax ne Yàlla suñ borom boo ko ñaanee la nga gën a bëgg day seet la nga gën a bañ boole ca. Moo ne yaar rek mën a am nag, boole leen te wala nga boole leen sànni. Kon ñàkk a jegu àdduna faw nit ki di ko sóoraale ci dundam. Ni ki Rasulullahi waxee ci xaddis ba ne ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Sëriñ Tuubaa mas naa laaj mag ñi, ñu ne ko ni ñu ko féere mooy àdduna mooy kasub jullit di àjjana yéefar. Mu ne bu ngeen yemee foofu prix bi day gàtt. Daane adduniya sijnul mu'mini mooy jullit bi àjjanaay këram. Nee na koo xam ne àjjanaay sa kër nag lu la fa tee tàbbi lu ne mel na ne kaso la ci yow. Mu ne yéefar bi sawaraay këram, koo xam ne sawaraay sa kër nag lu la fa tee tàbbi lu ne mel na ne àjjana la ci yow. Mu ne waaye jullit bi nekk ci biir kaso bi bu mu jàpp ne ci biir kaso ba ngóor la ci moom, mu ne yàcc di xoole, dafa war a xam ne kaso boobu ak tooñ ko fa indi, mooy tooñ ga suñ maam Aadama tooñoon boroom. Mu fas yéene ci biir kaso bi mu nekk rek du fi tooñ boroom bii ko fi indi ak moroom mu fi nekkal. Jeexee ñu yóbbu ko këram mu ñibbi. Bu fa nekk tooñ borom bii ko fi indi ak moroom bi mu fi nekkal, bu ëllëgee ñu yóbbu ko ci kaso boobu gën a kawe. Kon day dénkaat rek mooy nga xam ne responsabilité bu yor nga ci bu rëy nga yor ci réew mi. Waxuma la sax ñi topp ci wàllu parti, ndax parti moom am réew koy jiitu, waaye fii nga nekk jiitu président Assemblée nationale responsabilité bu rëy ci réew mi la. Ndax xam ngeen ne assemblée moo nguur buñ tàggalikoo rek ak yàqu lay doon ci réew mi. Kon li jiitu mooy fexe ba sàmm njariñu réew mi. Loolu nag la ci jiitu mooy réew mi, te am nga ci responsabilité, ndax Yàlla may na la ci kàddu, te kàddu nag kon ku ko Yàlla jox, Sëñ Abdou daan wax ne kuñ jox baat dañ laa wax loo. Kon loolu mooy lépp luy gën a jubale réew mi. Waxuma la yéen ñi àndoon ak ñi jege sax, waaye ñi ngeen àndalul sax ñu fexe ba réew mi jàmm gën fee sax, ndax jàmm mooy jiitu lépp. Bu jàmm amut kenn du tal dara, kenn du tala jaamu Yàlla, kenn du tala liggéey. Falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Kon nag lépp luy gën a jubale réew mi ba xol yi gën a bëggante, gën a dindi lépp luy nuru ak noonu, wa nazaanaa maa fii suduurihim min xillin, ne ko Alxuraan waxee, loolu ñëpp ci war a dox seen waar. Ndax bu dee mbirum àdduna rek, bu dee ci wàllu politique ay idéologie yu wuute, jàpp naa ne jërul noonu, jërut itam ngay gis nit di ko xoole beneen bët. Ku ne sañ naa féete fu ko neex, ku ne sañ naa am bëgg-bëgg, waaye lu wër te yàq dara ci diggante nit ak nit. Ne ko Sëriñ Tuubaa waxe ci Matlabu Shifaa wa hab lanaa makaarimal axlaaqi, daal koy firi ma taxaabu bi mooy soppante bi laay saxaaxi, waj'al saxiiranaa yuwaqirul kabiir waj'al kabiiranaa yu'inu li saxiir, mooy gone weg mag, mag yërëm gone. Nee na bu ñu ko defee xataa nasira muslimina xaasiin mu'miniina muxlisiina saalihiin. Kon daal loolu rek la ñuy sàkkuwaat ci yow te di ci rafet njortu, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha Jàpp naa ne wax na ci yow ci wéet. Kon waxi kilifa kenn du ko nettali ci mbooloo, waaye li ko gënal rek mooy réew mi nekk ci jàmm, ñëpp ne ci jàmm, te loolu dis koy sàmm. Sëriñ Saliou daan wax ne ñaar bu ñu àndee ànd bi te nañ ko téyeel seen bopp, ñaan nañ ko téyeel sa bu leen ko jox jalaate boo ko ko bàyyee, ñaan boo ko ko bàyyee ne fu ko neex mu yemale ko fa, ñaan boo leen ko jox jalaate it mooy noo ma def ma def la ni ñaan lu ci ne day yàqu bu ànd. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a topp ci ginnaaw ñi jiite politique bi, ndax xëy na am na loo xam ne ñoom ña ci kaw àdduna jëralu leen ko, waaye ñi ci diggante bi ñoo war di defar. Waxoon naa ko suñu Cheikh Thioro bi keroog bu ñu dajee Magal Daaru Xudoos, ndax dañuy wax alkalimatu tayyiba sadaqa, wax ju baax sax rafet na, sarax la, te suñ borom moo digle ci Alxuraan ne wa quulu linnaasi husnan. Kon ñi war a defar bu ñu defaree rek ñëpp nekk ci jàmm, teqante juyewul sax nag ku ne am sa xalaatu bopp, ndax nit ci biir këram sax ñëpp duñ bokk xalaat, loolu suñ borom bind noonu. Walaw shaa rabbuka la ja'ala an-naasa ummatan waahidatan wala yazaaluuna muxtalifin. Kon loolu moom doxin àdduna la, waaye nag lépp lu ma luy indi jàmm wala luy sàmm njëriñu réew mi, ndax nit ñi liñ bëgg loo ci natt ba ñu àgg ci rek doo xam luy njariñ li, ndax yaa rek a mën a am. Ndax dañuy wax ne diggante kilifa ak diine ak kilifa ak àdduna daa mel ne ñaari béjjéni ñay nag, bii jëm fee, bii jëm fee, bu jàmm rek day am duñ daje, ku ne day def la mu war a def. Waaye wàllu àdduna gi noonu la demee, ndax leneen lu ngeen def la muy jur ak la muy jur ci nit ñi ci boppam ñoo ci gën, nit ñi ci gën a sonn, ndax xam ne yéen ña ci kaw bu réew mi di metti yéen a koy mujjee, waaye nit ñi ci suuf nag tey yi ñuy xalaat yépp boo koy seet da nga dul xam luy njariñ li, te bu nit ñi defarul rek fa lay jëm. Ñenn ñi di wax naan nañ tas assemblée bi, ñenn ñi ne waa assemblée dañuy boole gouvernement bi, dañ ne du ci njariñu réew mi, ñoom ñi jiite yëpp dara du ci seen njariñ. Kon day mel ne ñi war a defar bu ñu defaree rek loolu war am. Ñaari parti yoo xamante ne mosuñoo ànd sax war nañoo mën a bokkum réew kay féete fe, te loolu mooy am ci àdduna sépp te du yàq dara. Kon daal loolu laa am ci lu may dolli, di la santaat bu baax ci ñëw gi ak teewaay bi, di ko jeexal rek ci ñoo xam ne ab jullit moom suñ borom da ko binde faw mu lay def teg ay nattu ci kemtalaay ni ngay muñee nattu rek ci la la Yàlla dimbale. Alif laam miim, ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Wa laqad fatanna allazina min qablihim falaya'lamanna allahu allazina sadaqu wa laya'lamanna al-kaazibin. La ca des nag nit ñi moom boo ku leen diglu ci fitna rek la ñuy dugal nit. Maa ngi fàttaliku président Abdoulaye Wade 2011 ñuy waxtaan, ma ne ko na nga xam ne réew mi am jàmm yaa ci ëpp intérêt, ndax yaa jiite réew mi, te wolof yi dañuy wax ne borom caqu baat day wat borom baatu neen. Ma ne ma li nga wax sax dëgg la, waaye sama papa damaa waxoon ne ma loo bëgg-bëgg jàmm doo bëgg jàmm ba nit di dëgg sa tànk nga toog di ko seetaan. Waaye li am solo rek mooy suñ borom lu mu def rek am na lu tax mu def ko. Ba ci tubaab yi ni mu leen dénkee àdduna, Serigne Touba mos na ko misaal. Loolu ci Serigne Saliou laa ko déggee. Serigne bi dafa wax ne daaw laaj ne xam ngeen tubaab yi tax suñ borom dénk leen mbiri àdduna bi? Ñu ne ko déedéet. Mu ne Yàlla suñ borom ci boppam ba mu bindee wërsëg da koo xaaj 90 xaaj ak juróom-ñeent. Ñeen benn bi képp lu wàcce àdduna, 99 yëpp nag ëllëgu ko tax a jóg. Mu ne benn boobu di dërëm nag, nee na ñëpp ko bokk.
Njëkk a juddu ba kanara mujj juddu. Mu ne kon nag ndono la. Mu ne ndono nag daa laaj séddale, te séddale dafa laaj ak maandu. Mu ne maandu googu nag la suñ boobu gis ci nasaraan yi, moo tax mu dénk leen àdduna. Fekk fa mu ko doon misaale, Cheikh Issa Diène ko mu daal ne moto jullit bi njëkk da mu ne jullit bi li ko war mooy muñ ak sant, ndax la muy am ci dërëm baakus néew lu toll ne toq bu ëllëgee yéefar du ko am 99. Daane moo tax tubaab yi Yàlla da leen may ba dañoo xam àdduna ba luñ ci xamul rek amul njëriñ, waaye àllaaxira da leen ump ba luñ ci xam rek amul njëriñ. Ya'lamuuna zaahira mina hayaati dunya wa hum ani laaxirati hum xaafiluun. Fa mu ko doon misaale, Cheikh Issa Diène nekk ma ne ko Issa, bu fekkoon yaay dawal saxaar gi, nga dem ba bëgg deqi, deqi mooy départ, nga seen Mouhamadou Moustapha di mu suñ Modou Moussa, nooy def? Moo ko xanaa Mbàkke ne tekk ba mu agsi, ba mu dugg, ma door dem. Sëñ Tuubaa ne ko loolu du maandu. Ne ko bu doon nasaraan yi, buñ demee ba bëgg a deqi seen kilifa nga gën a kaw ca dara, nga xas dem moom jeex na, day xaaraat gi rek, loola di maandu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Voilà, mu nekk discours bi nga xam ni Serigne Cheikh Bass Abdou Khadre yëkkati na ko fii ci Touba jëm ci ñëwuk Ousmane Sonko. Mu nekk également un discours plein de sagesse, un discours boo xam ne également riche en enseignement, un discours boo xam ne xaw na méngoo ak bi mu amaloon ci kanam xalif général des mourides, jour bi nga xam ni président de la République.